Ziguinchor. Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, ay wa ci yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi dafa ñëw rek jëm ci koo xamante ni kii day jàng. Xaaj Babacar, xam nga nit ki bari na lu mu jàng te njàng ma amalu ko njëriñ, ndax terul ci teddul ca njàng ma. Loolu nag li koy sabab daf ca bokk di jàng te doo ñaan Yàlla sa boroom njàng mi teral la. Loolu tax ñuy joxe benn dog ci loo xam ne nit ki daf koy def rek suba bu yeewoo di julli ba pare, mu def ñetti baat, mu def baat yooyu ñetti yoon ngir Yàlla barkeelal ko njàngam ba noppi teral ko ci njàng mi. Xaaj Babacar, kooku day wax: Allahumma anfa'ni bima allamtani, allahumma anfa'ni bima allamtani, wa allimni maa yanfa'uni, wa allimni maa yanfa'uni, warzuqni ilman yanfa'uni. Maa ngi koy baamtu: Allahumma anfa'ni bima allamtani, wa allimni maa yanfa'uni, warzuqni ilman yanfa'uni. Xaaj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor, yéen doog jàmm. Ëllëg di nga dikkaat ci geneen yóbbal ci RFM Matin.